Sa yax yi bu baaxee lan ngay fubal? Man de fu jaaxal na ma ba ci kanam Yàlla. Sa bopp bi doo ko dem nga wat nag it génne ci for sa karaw yi bari na de. Nga wat fii fii.
37 am na kay noir.
Daal di 37 am na kay noir 37 a ngi femme bi. 37 baa ngi nii moom laa soloon léegi. 37 baa ngi nii moom laa soloon léegi. Kan moo ko moom? Yee yëpp ay noir 37 am na ko.
Kii de xoolal na ma ne bi 39 la moom. 37 ak 39 laa la.
Waa 39 moo ngi nii kaay xool fii xoolal fii.
39 xool ma 37. Xool ma 37.
Grand Dakar la fan. Kër Grand Dakar.
Waa yan kii nii nu mu tudd?
Xoolal laaj ko fan la nekk.
Waa Aji Maas moom ki ko defaral boppam bi mën na di. Aji Maas ki la defaral na ma defaral.
Demal seen trop.
Maa jongo ma nag. Maa jongo ma nag jongo ma moom maa ko def.
Ñaari bande.
Ci loo nekk ya? Yaa ngi ci jaam. Ana Astu?
Mais à part yëpp
Loo bëgg?
Boo 37 boobu.
Waaye dangaa yéex a ñëw. Ngay bàyyi sa numéro.
Nekk boobu nga tëj.
Bàyyi fi sa numéro bu ñuy jëlaat.
Bokk la boobu.
Ah waaw kii yow kii nu mu tudd bi jëlal ma numéro jëlal ma ko. Ba pare sama rab bi yaay ji dëmm la.
Xoolal ma ci 40 ba xam.
Papa ji vampire la.
Boo ñu gisul noir xoolal ma beneen
Rab bi juddu doon bete bete. Man de lu ne laa maa wax lii. Ba pare sama rab bi Yaay ji dëmm la.
Maa wax lii.
Papa ji vampire la.
Mu ngi noonu.
Mais seen ñan mais seen ñan moom am naa ko.
De ce couple sénégalais là.
Waaye tubaarkàlla. Waaw baax na nañ la woo dégg nga. Waaye tubaarkàlla macha Allah paa bi dafa réer suñu koñ la dëkk Modou Ngom ay njabootam jaaxle nañ de.
Modou Ndiaye
Paa bi ak.
Ah ma ñëw xool si yooyu.
Plan bi nga jël ma
Cheikh Seka dem na sesa sesa Cheikh Seka dem na Seka. Cheikh Seka. Yow soxla woon naa la balaa ngaa dem. Xaa ma ñëw. Toogal toogal toogal.
Lan moo tax moom mënul woon a set? Moom moo indi madame Sène présenté ko influenceuse bi.
Waaw.
Comprendre moom moo ñëw ne ma ne daal ne influenceuse bi kaay ma boole la ak madame Sène dafa yor natt pour nga defal ko pub. Kon nit ñi bu ñu xamul kan mooy madame Sène dinañ ne ah kon kii képp ku ko jàpp di nga jàpp madame Sène. Ndax moom moo indi madame Sène.
Waaw man nag sama fenkat du nekk ci ker man may nekk ci naaj. Chéri yow bu dee yaa ngi ci direct bi di déglu lenn rek laa am ci lu ma lay waxal.
Looloo tax
Man Mame Ndiaye Savon ak ni ma mel man ak man ni ma sañee sama fenkat du nekk ci naaj man may nekk ci ker. Bu dee xam nga madame Sène dóor ko ci table bi ndax nga set.
Merci.
Te yow it am nga droit ne carrément man duma madame Sène te xamuma madame Sène ndax ñi fi dugg ñëpp dégg naa ne influenceur bu la fay xaalis nga ne xamuma madame Sène te madame Sène ci numéro am la leen di fay du ngeen identifier madame Sène waxtaan wax dëgg si la roxo.
Ankay identifier nañ ko mais benn xale séeréer moom moo ubbi carte d'identité bi puce bi ku tudd Coni Sène 99 la judd, maa ngi photo carte d'identité, démb lañ ko identifié police criminelle ak lépp. Léegi identifié police yi seen ordinateur lañ toog ci seen biir kër yi. Ci benn xale boo xam ne leer na ma ne mu nga dëkk xaw ma kiñaa bu xaw ma fan, xam naa dafa ñëw di wut liggéey rek, moom lañ ne coppet carte d'identité daal di ci ubbi.
Waa léegi nag bu dee enquête bi am nañu fulla. Bu dee enquête bi am nañu fulla.
Xam nga lu ma jaaxal, xam nga lu ma jaaxal ñoom seen message yi ñoom seen message yi moom
Képp ku ci laal te nga nekkoon ci publicité bi, déglu ma rek, may ma loolu, may ma loolu.
Xaaral, xaaral Black, xaaral, xaaral mu daaneel.
Balaa may ma loolu. Léegi nag enquête bi bu demee ba dem, képp ku laaloon te wax ci natt bi te xamoo madame Sène, yow dañ laa war a xëcc ba nga ñëw ñu teg la benn place. Xam nga lu tax? Parce que madame Sène feeñul, génnul, waxul nit ñi bokk leen sama natt, parce que kenn xamu ko. Influenceurs yi la fay, influenceurs yi génn di wax ngir Yàlla war a sóori. Tudduma kenn, waxuma kenn, barke Seydina Muhammad, damaa wax rek ci sa.
Non, déedéet, waxoo, mais dangaa wax sa xalaat, loolu garaaw.
la Yaa ngi dégg? Mais comme kii fii jóge nii, moom moo présenté influenceur be keneen ak keneen présenté influenceur yooyu la ñuy dajale teg leen fenn, ñu wane madame Sène mooy kan. Parce que tamit ay xale duñu liggéey ba pare.
Am na ci kenn koo xam ne nee na moom xam na madame Sène, nee na madame Sène waa Mbour la, nee na madame Sène Ouest Foire la dëkk, day jaabante Paris di dem di ñëw. Xam nga ne kooku kon bu police jógee kon dinañ ne ko kaay nga génne madame Sène.
Waa léegi nag Rox, lan mooy loolu tamit? Lii neex na nag Rox nag, gis nga nag.
Waa Rokhaya, ñeneen ñi mën nañoo wax, s'il te plaît, ah.
Bu dee fii dëgg la ñuy àtte, wax dëgg.
Waaw.
Bu dee fii
Relation.
Nga publicitéel kooku, kooku jël xaalisu nit ñëpp arnaqué ko daw, te liggéey dafa metti. Am na yoo xam ne ça ne se fait pas. Xale bii dugg nag, man xamuma ko, musuma ko gis, xaw ma sax ba tey mooy kan. Damaa dégg ñu naan madame ba mu génn dugg di setal boppam, mais boo déggee ay kàddoom di nga xam ne kii ah dañ ko tuumaal, te tuuma dafa metti.
Waaw.
Parce que xale yi dañoo doy waar. Ak ñi may am lu may dénk kàddu yi mooy liggéey dafa metti. Bàyyi leen di liggéey di jël seen xaalis di ko dugal ci ay natt. Banque am na fi, jël leen seen xaalis ngeen dugal banque. Barke Seydina Muhammad, Rox, man benn natt laa ma sa bokk ci sama àddina, muy Fanta Mboup. Te bu ma soxlaa daf may jox sama xaalis, te bu jëloon sama xaalis te du ko jël, ma bàyyi kaa moom parce que sama xarit la. Mais xale yi nañu duñu liggéey ci di ay ati at jël ko di ko jox ay madame Sène ak ay madame Faye. Nanu bàyyi loolu. Te influenceurs yi nii ñuy def, nit ñi dañ leen di ragal, parce que tey lu ñu génnaat wax dañu naan gëm li na fi, kon ñii lu ñuy wax du dëgg, dañuy yàq seen réputation. Parce que tamit wa Rox waxtaan wax dëgg si la de.
Dëgg la.
Parce que ñoom xamu ba tey yéen a ngi recherche madame Sène, xamoo leen ko. Ñëpp a ngi recherche madame Sène, xamuñu ko. Man xamuma la, yoruma sa numéro, mosuñu gisante. Mais comme nit buy wax dëgg, boo ko gisee da nga koy xam. Xam nga lan la ñu war a bàyyi Rox, loo xam ne nag neexut a wax, mooy nit envoyé la message, xamoo ko, xamaanoo ko, nga koy rëqal loo xam ne di ko waxal loo xam ne wóoru la. Ak ñi bokk natt yi nga xam ne xamoo nit ki fu mu dëkk, xamoo fu mu juddoo, xamoo fu mu yaroo.
Waaye léegi man Dëgg la, may man damaa war a quitter, dafa am lu ma war a def. Mën nga ma quitter s'il te plaît? Après man dinaa déglu si suuf, mais man damaa bëgg a quitter.
Non, mën ngaa wàcce sa bopp.
Mën nga wàcc.
Naka laay quitter?
Yaa ngi
Mame Ndiaye, maa ngi lay nuyu bu baax, maa ngi lay
Maa lay fay chéri bu baax a baax.
Mën ngaa wàcce sa bopp.
Da nga ma neex, dama la bëgg. Yàlla na la Yàlla sàmmal.
Amin, amin. Roxu. Roxu, man sànq ba léegi maa ngi déglu seen communication yépp, maa ngi koy déglu. Man damaa fanaanee jam ba bés set, xëyaguma nii ba tey, waaye sànq ba léegi maa ngi leen di déglu. Roxu, yow sa direct bi dafa am sens. Ndax man mi su ma defulee lu dul yoon, da ngeen may teg ci table yaa ngoone bi daj dajee ma keneen ak keneen, la même chose. Mais lenn rek laa lay dénk: bu la kenn jaral ngay faral keneen mbaa ngay wax naka sudul noonu, ndax àdduna ñoo lay seetaan. Wax nag neexul, dégg-dégg moo neex. Àdduna ñoo lay seetaan, Rox. Gis nga bu coow amee wala problème am, bàyyi ba am ci lu leer balaa ngeen di juger ni kii la wala kii la. Xam nga ñan ñoo war a régler rek? Ngeen baal ma, waxuma nag ak kenn, ndax réew mi dafa naqaree wax. Boo waxee kenn dañu naan influenceur yi la singali wala dara. Man singali wu ma benn influenceur, parce que seen liggéey la ñuy def. Ndax man mii di wax ak yéen influenceur la, nit daf may fay ay millions dóor ko ci table, ma waxal ko lu baax. Yaa ngi dégg? Waaye man Mame Ndiaye Savon, su may waxal nit lu baax, dama koy teg fu leer.
Dëgg la.
Xam naa la, natt bi yaa ko yor, gisante nañu, contrat la ñu signé. Mais nañu bàyyi nit dafay di yore natt rek, fay na ma xaas, damay génn waxal ko lu baax. Léegi yow doo yow influenceur nga, nit ñi dañ lay seetaan, nit ñi dañ lay bàyyi xel. Léegi yow bu fekkee da ngaa jëlal nit waxal ko lu baax, nit ñi yow ci say parole la ñuy dégg, dem bokk ci kooku. Après kooku jël xaalisu noonu lekk ko. Boobu ba tey yéen a ngi recherche naa madame xaw ma lan, madame man bopp kenn xamul kan la. Influenceur boo ci waxal mu ne la xawma ko, daf ma envoyé message bi, ma envoyé message, ma jël message bi, mu fay ma sama xaas, ma wax. Mais yow nit ki xamoo ko.
Xamaa gis nga Sénégal dafa naqaree nekk. Nit ki xamoo ko, xamaanoo ko.
Dëgg la.
Ak liggéey ni mu saxee ci xol, xale yu ndaw di liggéey seen liggéey, nga ñëw wax yow influenceur, nit ñi di la topp, nga publicitéel kooku, kooku jël xaalisu nit ñëpp arnaqué ko daw, te liggéey dafa metti. Am na yoo xam ne ça ne se fait pas. Xale bii dugg nag, man xamuma ko, musuma ko gis, xaw ma sax ba tey mooy kan. Damaa dégg ñu naan madame ba mu génn dugg di setal boppam, mais boo déggee ay kàddoom di nga xam ne kii dañ ko tuumaal, te tuuma dafa metti.
Waaw.
Parce que xale yi dañoo doy waar.
Lii ci kaw yaa awa, parce que yaa awa moo feeñal dilam, moom moo jubul, parce que bu juboon dina génn ne man maay, man mii maay madame Sène, ko ma doon laaj maa ngi nii.
Ndax boo gisee démb, Ndax boo déggee démb Awa Baldé démb foofu la insister, dane yaa awa dafa yàqal kii borom natt bi.
Waaw. Waaw. Léegi ñi mu amel nag, léegi borom natt bi ñi mu amel nag.
Xaaral kii Am na ku lay laaj fii, kii nee na am na ku la posé question, question bi dem na.
Waaw, léegi li ma bëggoon wax mooy lenn.
Ah.
Yow man tamit man daal comprendre ma. Yow naka ngay bootee natt ay millions? Yow naka laay bu yow jëlee sa xaalis di ko dugal ay millions te xamoo ki si ki nga koy dugal kan la? Ñaar ñii di publicité di def ay waaye xaalis moo mel noonu rek, ñii jaamu xaalis.
Maamu mooy mooy ñi bokk ci natt bi. Ñi bokk ci natt bi.
Waaw.
Est-ce que ñoom ba ñuy bokk ci natt bi signé nañ contrat d'engagement pour bu ñu bokkee ci natt bi?
Signé ñu to Sénégal ñoo mën a néewal Affaire de signature contrat dañ ko néewal te lu am solo la.
Contrat.
Contrat Fanta Mbuub mii rek, booy natt ci moom da ngay signé contrat d'engagement.
Ba pare da lay filmer dugal la.
Fanta Mbuub moom basam bi moom wóor na parce que
Da ngay bokk ci
Fanta da laa xam ne moom nattam moom. Moom moo fi assuré, ndax moom boo ko xoolee xam ne neexul deret.
Fanta Mbuub moom 10 millions.
Fanta Mbuub da lay signé loo papier, sinon du la jox même papier su bu waree teggi nekku fi, dafa nekk carrément da nga war a signé.
Waaw, Malick bu dawaatee ñëwaat si yow du jooy, na nga ko kontaaba ba muy bëgg a dee. Fenkat la, góor gi fen la.
Ah, xale yi daal nee nañ Fanta meilleur natt.
Fanta meilleur kay.
Fanta dafa meilleur de, Fanta mais def na
Si loo leen nekk, ça va.
Rox, nee nañ nga ñëwaat ci Malick.
Ah.
Nee nañ nga ñëwaat ci Malick.
Malick doomaraam laa kooyam bi digum yooyu ak tegal sa ndey duulkatu ndaanaan. Waaye nag ma wax la réglé leen.
Waaw.
Yaa awa tam ci benn côté tamit, moom démb dane moom natt bi bokku ci. Est-ce que yaa ngi dégg?
Non, ci la bokkoon, ci la bokkoon.
Xaaral chéri, même ma daaneel, chéri, même ma ñëw tuuti. Démb dane woon natt bi bokku ci. Yaa ngi dégg? Tey assistance am ñëw ne natt boutique bi la. Boutique bi yaa awa moo ko moom, la fa nekk moo ko chargé. Yow ma fa toog moom moo lay fay xaalisam, doo ko jël di ko natt te moom yëgu ko. Kon yaa awa moo bokk kon ci natt bi. Boutique bi tëbul lekk.
Moom a tax.
Chéri, xaaral ma daaneel. Boutique bi bokkul ci natt bi, te yow tamit amoo droit jël xaalis bi ngay natt ci boutique bi te amoo accord yaa awa. Kon yaa na d'accord ne moom, yaa na d'accord ne moom, yaa na d'accord ne moom.
Ñu ko ci mélangé nii.
Est-ce que mën naa eggale wala kii
Micro la fàttee tëj micro.
Est-ce que yaa ngi dégg? Kon yaa bokk nga ci natt bi. Kon début bi tamit munoon ngaa wax tamit ne yow it bokk nga rek ci natt bi, bu ko defee mu gën a neex, ndax dëgg mooy njëkk, moom mooy mujj. Mais kii tamit sa assistance bi li mu wax ni teguwul, ndax warta wax ne man ci boutique bi laa nekk, ndax kooku du jël xaalis boutique bi di ko natt te yow mii borom boutique bi nga jënd say marchandise, neexu la. Waaw, bokk nga ci natt bi.
Bokk na kay.
Waaw, beneen erreur tamit mu ngi noonu, munoon nga koo wax hier démb rek, bu ko defee mu méngoo.
Moom kay assistance Assistant xam nga mais ma damay wàcc.
Rox. Yaa awa dafa bokkoon ci natt bi, mais dafa ne nañ ko teggil te beneen numéro la wax nañ ko dugal.
Luy loolu?
Yaawa dafa yor ñaari numéro, mooy ki fi duggoon ne moom moo doon natt, dafa bokk natt parce que dañ ko jox délai, mu ne délai bi arrangé.
Non, Queen waxu ko woon. Barki yonent Yàlla Muhammad, dane bokkul woon ci Dane moom bokk ci.
Déggoo li ma la Man jot naa message yi. Xaaral ma wax la, man jot naa message, moo tax ma ne la xoolal sa téléphone.
Mu ne dani
Ci message yi lay wax, message yi.
Waaw.
Madame Sène borom këram kilifa gu mag a mag a mag ci réew mi la, di def social, di dimbali nit ñi te kenn xamu ko.
Baax na.
Man damaa voyage woon, ma nekk ba Dubaï.
Baax na.
Madame Sène, Mami Evans woo ma téléphone ne ma: "Babacar, foo nekk?" Ma ne ko: "Man damaa voyage." Mu ne ma: "Am na kenn ku ma lay booleel ku tudd madame Sène."
Nee na dafa bëgg nga defaral ko ay vidéo ci affaire natt bi muy organiser. Ma ni ko man Babacar de duma influenceur, te amul benn influenceur bu nekk ci réew mi rek taxaw rek boo xam ne ëpp nga ma ay flow ci réew mi amul. Ndax man duma influenceur, bongo man laa. Ma ne ko nag amul benn problème, mu jël mu taal, mu woo ma appel WhatsApp, dugal ci madame Sène. Ba ma woowee appel WhatsApp, dugal ci madame Sène, parce que natt bi man dama ko doon gis ci yaa Awa Rasul, moo ko doon dugal ci STM. Ma ne ko yaawo ndax kii moom nattam bi baax na? Yaa Awa ne ma c'est si sûr kay, nattam bi baax na. Après nag ci lañ toog noonu ay mois yàgg-yàgg, ci la ma kii woo, Mami Evans woo, ne ma daf may booleeg madame Sène pour ma koy defar ay vidéo. Man képp koo xam ne sama nit nga rek, dama lay jàppee, boo ma boolee ak nit koo nit ki ma boole, dama koy jàppee comme sama nit. Léegi ñu woo ma téléphone, bañ ma woowee téléphone, madame Sène expliqué ma ne ma dama lay gis ci Awa Balde, ci Awa Balde laa daan gis lu ëpp sax, parce que moo la daan dugal ci sinabam bi. Damaa bëgg nga may defaral ay vidéo, ma lay fay, nga wax ma ñaata la. Ma ne ko man kat madame Sène du ma influenceur, waaye comme Mami Evans mi sama xarit la, sama nit la, sama lépp la, moo ma booleeg yow, amul benn problème, bàyyi rek ma defal la vidéo te Yàlla tax. Mu yëkkati 300 000, barki Allah ji Fallu Mbàkke, 300 000 tojul dërëm la ma yëkkatil, envoyé ma ko. Te ba ma koy envoyé, benn raqam bu jigéen sax moo ma ko envoyé. Man mi Babacar Bongo bokkoon naa ci nattam, damaa teggi normal 5 millions yu mat sëkk. Barke Mouhamed, sama loxo ci kaw.
Waaye borom natt bi de en tout cas doful, jinne jàpp ko parce que ba muy teggil, ba muy teggil dafa teggil ñi nga xam ne ay influenceur lañ wala am nañ tur.
Léegi kee xaaral léegi mami.
Daa mel ni ñun doo nga tegg ci natt bi wala man maa
Xaaral moom question
Non, non, déglu ma, déglu ma, déglu ma. Moom deful loolu. Man Babacar Bongo, man dama da maa ngi ci biir, maay deful loolu.
Waroo woon dugg ci tonton teg ñi waru. Man sax damaa wax du ma tonton teg yéen, ndax waaye dama am jëkkër, am nawle, mu am ay mu am ay mbokk.
Ah, fii ko fi kenn fii ay Kilifaa fi nekk di liggéey, yor seen doom, yor seen nationalité.
Ba tey rek, waaye man live TikTok di wax ci ay nit wala di débat ci man du ma ko def.
Waaw, loolu moom yow la concerné.
Man dugg naa wax Wóor na Seydina Mouhamed, barki yonent Yàlla Mouhamed, tudduma Mima, tudduma princesse, soxna Maymuna Fall laa tudd. Yaa ngi dégg bu baax li ma la wax, di ma sant Fall ci ndey fan, sant Fall ci baay.
Man Fall laa sant ci ndey de.
Ñaambur pur sang. Non, déglu ma.
Penca Yaasin Yaasin jenn laa la man saas ma coro fay saas baag danay Amari Ngoone Sabel.
Waa déglu.
Birimaay sama maam ma ca benn baat ba bu waxee ren balaa waxati déwén. Ma ne Faal ci ndey, Faal ci baay, kenn raxuma.
Waa damay Da nga koy gérer ak say nit.
Waaye ma ah doo fi ñëw ko di tagg say maam fii, maamu kenn gënu fi kenn.
Mais man non taggu ma samay maam de, damay wax gor su ne gor nga, damay wax rek. Man damay waaj a jël transport nii, mënuma nekk fi di wax. Wóor na Seydina Mouhamed laa, gor su ne gor nga. Madame Sène 30 000 la ma mus a fay, te boo ma bindee sa numéro WhatsApp ma yónnee la capture d'écran yi ma wax ak madame Sène yëpp. Benn yoon la ma mus a fay 30 000 pub, te dafa ne ma wàññil ko ndax man 50 000 lay defee. Tamit dama arrêté woon complètement, toog naa plus de 3 mois dugaluma sax dara si sama snap, parce que dama stand by réseaux sociaux na réseaux sociaux dundul ma, man maa koy dundal. Dara jee Cheikhul Khadim du ma madame Sène. Madame Sène 30 000 francs laa ko mës a lekkal, te bëgg naa wax ji mu arrêté, ndax gor su ne gor nga.
Waa léegi pare nga. Waa léegi nag nii la.
Nekkuma xaalis nag organisé wu ma natt. Bi ma tollee ni ma toll ba ni ma toll ni 97 laa judd, musuma yor natt. Benn yoon laa mos a bokk natt, sama yaay ma taxoon ma bokk ci, jeex na. Yoruma xaalisu natt, bokkuma natt, dundeewu ma prêt bancaire, maa ngi jàpp sama ñaam ku sama set, maa ngi sant Yàlla nag, Yàlla wàccu ma.
Waa.
Nga teg ma ba teg da nekkoon dama ko fenn. Ah lii la 1500. Mooy góorgóor, kenn fekku ma ci yow. Bu doon sama yow dañoo débuté, muy naqari, muy naqari ma lay gis. Waaye bi ma demee mu xaw a neex as tuut, neexoo ko sax fi ne may débordé. Jox ma benn pot saabu.
Te bu def nii waaye.
Ba daa mel déggoo ma te moom ñoom moom mi di reetaan moom moo ci topp. Am saabu bi, saabu kanam la. Booba tey yaa ngi ci topp di ngaf ngafi. Xam naa li ma lay wax. Potu saabu bi boo demee bii joxal ma ko sa yaay. Xam naa boo wala ma la waxee ñibbi nga ñibbi nga sa ma jëp bii saabu kanam bi xam nga am 1500. Jël fi kalandoo nga fay ko 200. Boo demee fee nga jël bus bi, boo ko fayee 250 dina la yóbbu. 1000 francs nga jëndee ko reer. Liggéeyu fi lu ma lay jox am. Man moom kenn du ma andi benn problème.
Bàyyi ko waay.
Daa ne déggoo ma de, man kenn du ma andi benn problème. Kii day dox ba pare ñëw daan ne mu ngi imaginer kii yaa ci suba la ma woo. Ci suba la ma woo ne ma mu ngi liggéey si. Mu ñëw léegi heure bi ah mu jàdd kër góor ñu ne man maa ko Góor damaa ni problème. Xalaatuma ko na jàll dem. Des fois sax moom xoolal na dem. Parce que xale bi dafa capable, dafa band foofu. Tànk balance bi mel ni mbubu njegenaay. Ñaanu ngir Yàlla déedéet. Ki bàyyi ma ko de ba ngir Yàlla bàyyi ko. Bàyyi ma ko na dem ngir Yàlla. Bàyyiwuma ko. Damaa xamante aana ñëw ba heure bi aana boo ko man nan waxante dëgg. Man diw laay jaay wala fataay laay jaay wala beñe. Aana toog ba ñëw ba heure bi ñëw naan salaamaaleykum mel ni promotion. Ñëw di nuyoo. Te ci suba la tàggu yaayam ne ko maa ngi liggéey. Waaw, man lan la fi def? Yow moom yaa gën a tumise say kaw saw. Yaa gën a tumise. Yow ma wax ma say wax. Waaw. Xam nga am 1500. Jël fi kalandoo nga fay ko 200. Boo defee nga jël bus bi, boo fayee 250 nga la yóbbu. 1000 francs nga jëndee ko reer. Liggéeyu fi lu ma lay jox am. Xam nga kenn du ma andi benn problème. Daa ne déggoo ma de, man kenn du ma andi benn problème. Kii day dox ba pare ñëw daan ne mu ngi imaginer kii yaa ci suba la ma woo. Ci suba la ma woo ne ma mu ngi liggéey si. Mu ñëw léegi heure bi ah mu jàdd kër góor ñu ne man maa ko jàdd kër góor dama andi problème. Xalaatuma ko na jàll dem. Des fois sax moom xoolal na dem. Parce que xale bi dafa capable, dafa band foofu. Tànk balance bi mel ni mbubu njegenaay. Ñaanu ngir Yàlla déedéet. Kii bàyyi ma ko de ba ngir Yàlla bàyyi ko. Bàyyi ma ko na dem ngir Yàlla. Bàyyiwuma ko. Damaa xamante aana ñëw ba heure bi aana boo ko man nan waxante dëgg. Man diw laay jaay wala fataay laay jaay wala beñe. Aana toog ba ñëw ba heure bi ñëw naan salaamaaleykum mel ni promotion. Ñëw di nuyoo. Te ci suba la tàggu yaayam ne ko maa ngi liggéey. Waaw, man lan la fi def? Yow moom yaa gën a tumise say kaw saw. Yaa gën a tumise. Yow ma wax ma say wax. Waaw.
Sa yax yi bu baaxee lan ngay fubal? Man de fu jaaxal na ma ba ci kanamu Yàlla. Sa bopp bi doo ko dem nga wat nag it génne ci fot sa karaw yi bari na de. Nga wat fii fii.
Fii amul dara si 37. 37 am na kay noir.
Daal di 37 am na kay noir 37 a ngi femme bi. 37 baa ngi nii moom laa soloon léegi. 37 baa ngi nii moom laa soloon léegi. Kan moo ko moom? Yee yëpp ay noir 37 am na ko.
Kii de xoolal na ma ne bi 39 la moom. 37 ak 39 laa la wax.
Waa 39 moo ngi nii kaay xool fii xoolal fii.
39 sax am na 37. Wax ma 37.
Grand Dakar wala fan? Quel Grand Dakar?
Grand Dakar la Nord Foire la ñu def.
Waaye kii nii nu mu tudd?
Moom moo may woowaat nii sax.
Xoolal laaj ko fan la nekk.
Waa Aji Maas moom ki ko defaral boppam bi mën na di. Aji Maas ki la defaral na ma defaral.
Demal seen turam.
Maa jongo ma nag. Maa jongo ma nag jongo ma moom maa ko def.
Ñaari bande.
Ci loo nekk ya? Yaa ngi ci jaam. Ana Astu?
Mais à part yëpp
Loo bëgg?
Boo 37 boobu.
Waaye dangaa yéex a ñëw. Dangay bàyyi sa numéro.
Nekk boobu nga tee.
Bàyyi fi sa numéro bu ñuy jëlaat.
Bokk la boobu.
Ah waaw kii yow kii nu mu tudd jëlal ma numéro jëlal ma ko. Ba pare sama rab bi yaay ji dëmm la.
Xoolal ma ci 40 ba xam.
Papa ji vampire la.
Boo ñu gisul noir xoolal ma beneen
Rab bi juddu doon bete bete. Man de lu ne laa maa wax lii. Ba pare sama rab bi maa wax lii. Yaay ji dëmm la. Papa ji vampire la.
Mu ngi noonu.
Génn ko mais seen ñag génn ko mais seen ñag moom am naa.
De ce couple sénégalais là.
Benn moo ci des ban couleur
Waaw bokkul ak croix yi. Croix bi yëpp Yàlla la boo
Waaw, baax na, nañ la woo, dégg nga. Waaye tubaarkàlla macha Allah, paa bi dafa réer, suñu koñ la dëkk, Modou Ngom. Ay njabootam jaaxle nañ de.
Modou Ndiaye
Paa bi ak
Xaaral ma ñëw xool si yooyu.
Cheikh Seka def na seta seta. Cheikh Seka def na seka. Cheikh Seka. Yow soxla woon naa la balaa ngaa dem. Xaa ma ñëw. Toogal. Xarit la. Démb film bi neex na torop, waaye Marème Sall démb inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun ku dee. Ba pare xale yi bu ko film bi amee rek man la ñuy xaar ma di ko quitté ko.
Xanaa xamoon nag film bi yàqu na.
Ah.
Waaw, ndax da ngaa joxe fu muy jeexee.
Ba pare xam nga lan moo neex da baax. Film bi bu amee, xale yëpp dañ naan Mame Ndiaye Savon la ñuy xaar mu décortiquer ko, mu décortiquer ko. Léegi nag li ma mën a wax mooy Marème Sall sama xarit la, génn leen ci moom, génn leen ci moom. Li ngeen koy def metti na ma de. Balaa ngeen jëkkëre damay sàllandiko ci TikTok bi, te bu ma sàllandikoo pis du ma woddu. Barki Yàlla, bu ma sàllandikoo dinaa dëpp réew ba mel ni suul ak ba jëkk. Marème Sall sama xarit la.
Waaye nag sa xarit bi nag daa sikk.
Waaw, dafa bëri histoire moom it, dafa war a régler, waaye dafa tàng de. Marème Sall, xanaa xamoo man bu ma màgg su ma màggetee ni Marème Sall laay mel.
Yàlla tere.
Ba pare Marème Sall ba ngaa dégg dëgg daa pànk yée, kenn du ko yab, dafa pànk de, jeeg la.
Te xam nga lu ma gën a lu ma jaaxal ci.
Ba pare dafa osé mën a jouer. Waaye démb de sama xarit bi jekk na xeetu jekkaay boo xam ne Ndey Njaay, Ndey Njaay, démb ni nga jekkee sa miray bii, Ndey Njaay da nga jekk. Waay sama xarit bi borom Thiès Seeli Alassane.
Waxoo ko dëgg, mu jàpp yaramu jàmbur yi di yàq rek nga naan ay.
Ah, daa nekk ci film bi di yàq. Loo jambee Ndey Njaay, loo jambee ci film bi?
Di jaay ay produits ans ñi mu jaay seen ans yi leen.
Ah, Ndey Njaay, Ndey Njaay moo nekk foofu di jàmm. Loola la lait de corps yi moo tax ñemewu maa jaay. Su ma jaayee nii rek day jeex.
Stock bi jeex na.
Stock bi jeex na, stock bi jeex na. Su ma jaayee nii nii nii, bu ma jaayee, su ma sàllandikoo jaay rek, suba bu ñu xëyee te ñii ñi ngi dem stade, damay ndugg ji nii. Su ma jaayee nii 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 nii, yuuxu produit yi, suba su ma xëyee du ma am lu ma jaay. Moo tax ma ànd ak jekk ak
Yow ku dugal bi ñaara ko koy jox.
Bii 100 000.
Damay ragal ne di nga gis ku kenn kon suñu équipe kenn du paasante.
Yow looy taxaw di xooj jaaral mel ni ko.
Waa xaaral dosé ko rek ma
Jàllal ma ne la, jàll ma ne la. Te nga indi ma sama añ bi, indi ma sama añ bi, nga abal ma benn kudd.
Añ baa ngi nii si suuf.
Añ bi lan la? Ubbil ma yow ma xool añ bi lan la. Sunu waa kër lan lañ togg?
Bii lan la?
Ay waay, mbaadu ancien gurwaali ñoo togg nag. Ah, sunu kër moom wax fa dëgg Yàlla, Nday Aram ak Asumu Ndaw, ubbil ma fii ma xool añ bi. Nday Aram ak càll nga moom yàq nañ togg gi léegi. Togg yi yàq ngeen ko, bàyyi leen Asumu Ndaw rek di togg, moo leen gën a féete xale. Yee, tegal ma nii yaayu Fallou Ndiol moo ko tibbal foofu. Tegal ma nii, indi ma kudd. Waaw, bu ma ci ñamoon rek fekk lu ñu war a livrer dina
Gaamu.
Ay waaw boole.
Yaa ngi toog sama néeg bi.
Fallou ñànk moo ko moom.
Fallou ñaan ko kan moo ko tibbal?
Damaa xam.
Livraison de la.
Sama bi daal ñëw na ne ma teelal Fallou.
Fallou
Fallou ñànk.
Ah, gelu Fallou ñaan ko yaa togg mbaxal mi. Ah, boo réussir tey dama takk la mbaxal.
Am na li moom
Laay laa teg ca géej géej bër. Ah, wóorul, bàyyi ma ñam ba pare. Su amul po, su amul moor nga doog a ñam.
Nee nga bàyyi mu njëkk a
Ñun moom suñu kër moom wax fa dëgg Yàlla, Ndey Aram ak Càll toog yàq ngeen togg seen cuub yi moom. Cuub yi moom tey dafa seral ndikko. Man dama bëgg ay cuub yu am asamu ndaw. Yow del togg nag te togg xale ko mën. Yéen ay maasee gurwaal ngeen, il faut ngeen bàyyi togg.
Maamu ndaw Càll bu toggee la 8 heures la naan da baax na nga teel a jël si añ bi de, tey maa jël si waañ bi.
Loolu la. Wooy, lii de sama benn cag-cag la ko gelam tibbal. Mbaxal la mbaxal mu tooy bu am lépp. Sama benn gel de la ko cag-cagam. Sama benn gel la ko cag-cagam.
Sa benn cag-cag gelam.
Sama benn gel.
Baax na, livreur baa ngi woo.
Sama cag-cag gelam.
Sama cag-cag de gelam. Sama cag-cag gelam. Sama cag gel gelam. Sama gel gel cagam.
Ba pare daa am kaani pëndax.
Am na kaani pëndax, am na sow juuk. Ba pare waa yow kii géej bër la togg de teg ko ci ni mbaxal mi. Sama benn cag-cag gelam de moo ko tibbal lii.
Parce que jaawale wu.
Bisimilahi rahmaani rahim. Ay man dinañ ma liggéey.
Lii war a nekk livraison dina neex.
Ma ne ko soo demee boobu dañ ko fee indi rek xamuñ ndax livraison la ma ciy lekk.
Allo. Ça va chérie?
Waa kere ses waay nañ la may jàmm waay. Ak ci séeri mbay.
Laay waaye ku toog ku noqas mbaxal mi.
Lu ko noq sa loolu yi.
Waaye ku noqas mbaxal mi yow.
Savon bi foofu ndaw 5000.
Mbaxal mi kan moo ko noq ma noq maxas mi xaw ma mbaxas xaw ma. Waaye kii mën na togg de.
Bu ndaw 5000 bu mag.
Xam nga ko togg mbaxal bi.
Ba pare xale bi dafa virgule ci togg xam nga lan la ci def suul kaani pëllëx ak bëjëk.
10 000 diw la ak saabu ak crème de
Suul kaani pëllëx sëllëx xaw ma sëllëx.
Kii bandi la.
Ñoom fuuda dinañ na fu ma xaw ma nag kan moo ko fi ni nee nañ Fallou Ndiol.
Waa temps yooyu kon pour.
Fallou bu Fallou ñànko la ñu tibbal mbaxal mi xaw ma gelam la xaw ma livraison la maa ko ubbi rek di ñam nii rek te tax dama gis suñu waa kër togg cuub te man je l'aime pas de cuub. Yow nag sa plat préféré mbaxal la.
Sunu plat sunu.
Ab mbaxal la.
Sunu plat préféré. Pourtant yéen
Laa ilaaha illallah xale bii moo mën a togg ku togg mbaxal mi.
Bu 25 000 25 000 la mais dañ cee
Nogoy man.
Mooy gelu Fallou ñànk.
Nogoy gënu Fall ñànko moo togg mbaxal mi.
Ak aram ñoom ñaar.
Nogoy de tey mën nga am 1000 saas ma indi la waru gar.
Dinañ la livré yaa dëkk M3.
Am na keneen ku tudd aram xaw ma nag ñoom ñaar kan la.
Livraison jëm ñaar 7000 la.
Livreur bi ma woo léegi léegi.
Yow mënoo bàyyi soo gisee mbaxal rek ne ay dem baax te du ma la ci ëppale dara.
Boo defee 5000 daal.
Ba pare fu xam nga mbaxal mi lan lañ ko def dañoo dëbb suul dëgg kaani pëllëx def bëjëk.
Def limon bu toll nii lax bu bi.
Ba pare toggee ko jejji beurre. Ba pare toggee ko jejji beurre.
Géej gi di ko tëmbal ba si bëri di ko tëmbal.
Waaw jejji bi rosuwu ko da koo tëmbal.
Luy sa plat préféré?
Xooñ moo tax nduru nga ak moom de.
Ak tànk yi dëgg yi.
Nduroo nga ak moom de. Waaye yow gelu Fallou Ndiol moo togg mbaxal mi. Waaye doo ma wol Fallou Ndiol téléphone yow doo ma wol Fallou Ndiol téléphone.
Yi may ma maa la koy woo.
Fallou xaat.
Ñànk.
Waaw baax na boo jënd rek nga woo.
Ah. Kan moo koy indi ndongo? Hee bii mbaxal mu saf musuma ko gis ba ma juddoo ba tey. Ba pare mbaxal mi daa am laurier. Mbaxal mi dafa am laurier ba pare da cee def pataas. Xale bi nag kaamee la maga ko xam nga lan la ci def pataas ak lu xonk lool boo bu xale di juddoo moom lañ koy jox pour mu lekk.
Nawe.
Du nawe naajo. Ndugg mi daa am ba am naajo.
Ma def na suukar.
Ba pare kanja amul te def na ci kanja su ndaw benn kanja.
Mbaa kànja gi dëgg.
Dëjut kanja su nooy la. Ba pare mbaxal mi daa nooy ba mel ni tóom bi.
C'est bien. Est-ce que toggeew ko Zador?
Ah ceeb bi nduroo naag ceebu Zador nag.
Sa njool tibbul si ceeb bi yóbbul ko.
Wax nga dëgg de.
Daa am fit de.
Fallou Ndiol tee ngaa bañ a tibb sama Zador si di yóbbu ceeb bi nduroo naag ceebu Zador de nooy na de ba pare mbaxal mi saf am guu.
Waa ñaan ko nag mu jël téléphone bi de ñoom ñuy seetaan laay.
Ah waaye li ngoom si dafa xaw a dëgg dafa waroon togg li mooy dijj.
Mooy li mooy gerefe yi.
Gerefe waaw li moo gerefe. Ndeysaan wuyu ma yow tey nag maa leen invité sama cag-cag yi ñooy football stade Demba Diop.
Demba Diop. Mais Mamadou yéen tamit tëggal nañ leen match de.
Kan ak kan?
Yaa ngi ñoom Fanta mu yéen a football.
Fanta mu. Fanta mu dama koy bomax rek mu daanu.
Mais boo leen dul football bi yow ban poste ngay jouer?
Man latéral laay jouer latéral.
Waaw war ngaa mën a jouer latéral de ndax sama.
Ku ma ñemee rek sa place ak sama waa place bëre football.
Jigéen ñi.
Jigéen ak jigéen football. Man damay football.
Latéral ngay jouer.
Latéral.
Sa mën a yi de comme bopp liir koo kaj ji.
Ma nekkee xale ci montagne rek laa daan dox. Àll meew.
Da nga doon yéeg biir.
Àll meew.
Waaw.
Xam nga diñ la woon.
Waaw.
Moo maa ko ñaay.
Daba man dama mën a dama foo bi ma nekkee xale, dama am dama pare fu Fu
Maaleykum salaam. Maa ngi fi.
Fu de dégg nga ma. Ana fu waa fu mbaa dugg sama duus ba nag.
Waaw. Foo ngi nii.
Passe-moi la boisson bu sedd guy.
Tay yaa bëgg dictionnaire de.
Waaw, mais piling bu 10 000 bi lay nekk.
Eh.
Bu 5 000 mënu la piling.
Fouillé bu y a pas de gazeuse.
Ah.
N'est pas de gazeuse. Pressia.
10 000 bi ngay Pilingoo ko.
Coco. Ananas.
Mix coco ananas, s'il vous plaît.
Man de daa am ko toog fi may directé sama suufu njowaat bi, daa am ko fi tëdd, lu ma bëgg a wax mu wax.
Pour apporte de la boisson, s'il vous plaît.
Il faut être fidèle.
Man tey suñu photo bu yàgg laa essayé.
Non, da ngay continuer maintenir.
Baax na, mbaxal mi de dina am moor wala gis nga Sénégal, maa xam ne Sénégal mënatuñu togg.
Lu ko yàq?
Xam nga Sénégal tax mënatuñu togg.
Mbuur waa.
Togg yi léegi dañ koy roso roso ba mu saf acide. Fi mu ne sama xol bee ngi metti.
Jimbo yi.
Ak jimbo.
Suñu maam yi, xam nga lu ñu daan dosee maam? Jejj.
Géej ba pare def ci bisaab, bisaab bu wow. Ëbal ma mbaxal si man. Mbaxal si saf na. Ah, moom saf na di mbaxal si. Mbaxal si saf na de. Benn la.
Benn la de. Pot bi 300.
Benn la de.
Pot bi 300 ml.
Ça va, neen def leen de, xamal naa la ko. 77 369 04 45, 78 418 05 94. Ngeen woote téléphone. Gambu 10 000 am na, gambu 20 000 am na. Ça va, neen def? Ça va, yéen a ngi ci jàmm? Ça va bien. Loo leen bëggoon?
Non, da ngay dugal sa xaalis.
Kan la? Ndeysaan, Italie la jógee. Ci loo nekk? Barcelone nga nekk wala fan?
Fan nga nekk?
Ah, yéen ñaari den.
Waaw, boo dugalee sa xaalis bu dee am nga.
Mooy Mame Ndiaye Savon. Ndeysaan.
Waaw, bu dee am La ko boo
Lawbe nga. Ah, dama ko doon laaj. Ndeysaan. Ah, ndeysaan, lawbe. Fan nga dëkk? Caaroy nga dëkk. Sama waa ji nag tubaarkàlla, Caaroy la dëkk, mais Italie la jóge rek ñëw song si ma, seet si ma. Ma ne ko réew mi kan moo la mën bëgg daal yëg a koy fay te yaa ma bëgg nag, ndax tubaarkàlla. Kañ nga ñëw? Semaine bii nga ñëw. Lu tax seet si woo ma boobu ba tey nag? Munoon nga maa teel a seet si. Lan la ma doon nee nii? Mbaa yónnee tuma sëñ Fall li ma yor ci tableau sëñ Fall ba teppil ma ma xool.
Seen la tudd, mu ngi dëkk ba Mbour.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Wax ci Kaana Waale ko defar.
Kaana.
Waale.
Palaata lan la tablette sëñ Fall?
Doo teg ma ba pare doo ko xam lan la ci def ma xool.
Dana ko may ko waa.
Teg ba pare.
Damaa xam li ma yor ci tableau sëñ Fall fi mu ne nii dañuy raa rek.
Surprise quoi.
Surprise la ma yónnee nii, xaw ma tableau sëñ Fallu la. Bu dee tableau sëñ Fall it ma tafi ko rek sama kër gu bees.
Kaa ñu kaa moon la tableau bi, tableau la.
Ah, bu dee man la, est-ce que man la?
Yow ok.
Yee, ki ma defaral li nu mu tudd?
Kaana Waale, Seynabou Dieng.
Seen andi ma xool.
Mu ngi dëkk ba Mbour.
Yow.
Kii maa la jox lii.
Yow loolu da ngay duule.
Te ba xam ne ba pare, xam nga kii defaluma Kazu Rajab bi passé de, bu daawaati géej bi la ma defal. Barode barode barode.
Bee la.
Yaa sama saabu moo yow photo bi de mënu maa gis, waaye photo bi jekk na de. Kan moo ko defaral?
Kaana Waali.
Kaana waañ.
Waaw.
Kaana waañ.
Kaana Waali. Waali men.
Yow sa gémmiñ gi daa dotom nag.
Faramaren Music.
Borom Parabale bi mënul wax ki ma ki may.
Faramaren Music.
Kaana Waali.
Waaw.
Borom Faramaren Music.
Waaw.
Numéro am lan la?
77.
77.
409.
409.
63.
63.
69.
69.
Waaw.
Tubaarkàlla macha Allah nag, bëgg goo gis yëgoo koy fay. Kado la bu may indi, yëgu ma tinu ma. Maa ngi koy ñaanal rek, yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér gu yaram. Nee naa la kado yi du jeex, waaye nee naa leen ku ko bëgg rek da nga koy woo ci numéro bu ñu joxe léegi, mu cadré la, defaral la ko ba mu baax, indil la ko. Kii Maam Ndiaye la de, mooy Maam Ndiaye l'international.
Bi dëkk Pikine tali bu mag. Xale bi toj Facebook bi, xale bi toj TikTok bi, xale bi dëbb partout dans le monde. Ah, ziar leen, ziar leen. Buyo mi ngi may attaaya wala attaaya la ko. Buyo ni ma xët léwal ma jaaxaan. Bàyyi nga ne bu ma xëtee léwal à tout moment mën naa tëddi. Looy léwalu buyo bu ko fuuralee day mel ni boroode.
Waaw, wuy li coo.
Sama yoon nekku ci lu coow. Man fi mu ne buya rek xoolal. Fu kaay ma yëgal la sa xarit bi nii mu caaxaanee nii. Su ma defee nii nii nii. Léegi kii bi nii. Day daal di raaj tubay ji moo ko gën a jaaxaan xoolal.
Daa feebar de li la wax kaay.
Xoola xoola xoola. Xoola yow xoola fu.
Sama bopp bi nii ma jox ko li ma yor yëpp.
Daa dëgg liggéey jàmbur bi da baax rek.
Oh my God.
Oh.
Oh my God. Li coo tee nga maa bàyyi.
Lili my
Xoolal.
Borom photo bi la lay wax.
Borom photo.
Xale bi xale bu ndaw la, yaa ngi dégg, dalaa bëgg te Yàlla tax rek.
Xale bu ndaw dina tiire li doo wax waxu dëgg.
Yow bu dee nag dafa diglu Daa fay waa ji.
Kii daa fay kii nii nii. Daa fay waa ji.
Waaw, mais dafa yàq.
Waay, ku ko jox sa xaalis day daw.
Basuwaali.
Basuwaali mi ku ko jox sa xaalis vraiment day daw.
Bu leen ko xoolee.
Boo leen ko woowee sama yoon nekk si. Hey, waa ji ku ko jox sa xaalis day daw. Ndax waa ji tiriyaa la, xale bu ndaw bu buy doog a juddu moo ne ko Maam Ndiaye damaa neex, mu ne ko fay ma xaalis ma defal ko tableau. Xale bi fay ko xaalis mu ñëw indi ma tableau bi naa ma Faramareen musique moo la ko jox. Naa ma sëy na bu waa ji tiriyaa la, ku ko jox sa xaalis bu dawee sama yoon nekk si, bu kenn defarlu ci moom.
Xale bi nag mi ngi dëkk Mbuur.
Mbuur la dëkk xale bi ma ko defar. Xale bi ñaan la ko defaree ma delloo ko xaalis.
Ah.
Waaye yow lii moom tilim na nag. Fompal ma ko.
Waaw, ok.
Waxal.
Xaw ma sax.
Yow Babacar waxal kii mu may ma musuwaar foofu.
Seynabou Dieng.
Seynabou Dieng moo ma ko defaral. Waa ji ñëw naan ma waxal fi mu Malick Seck. Wally Seck. Seen bikit mënuñu nag ku leen jox seen xaalis dañuy daw. Te bu kenn defarloo foofu.
Day mel ni waa ji yoroon natt bi.
Laay ku leen jox seen xaalis dañuy daw. Waa ji defar photo bi ku ko jox xaalis bi day daw.
Waa ji yoroon natt si marché bi noonu la defoon di dig saay rek dem.
Waaw, benn xale bu jigéen moo fi ñëw de, benn xale bu jigéen a fi ñëw di ma la di ma expliquer benn affaire. Ne ma sunu koñ dafa am ñun benn xale bu jigéen bi handicapé la. Ñëw ne ma Maam Ndiaye laa soxla, ma ne ko kaay exil. Mu ne ma ñun ay handicapé la, dañoo am benn entreprise, dañuy xëy dem di yalwaani ci jumaa yi. Léegi nag daa am benn xale bu góor bu ñëw ne daf ñuy defaral nat chaque 10 jours kenn teggi 400 000. Handicapé yi ak ñi nga xam ne ay silmaxa la dañoo gumba, ak ñi nga xam ne amuñu loxo, ak ñi nga xam ne dañuy raam. Waa ji dajale seen xaalis ñoom ñëpp daal di daw. Handicapé bi ñëw naa dañoo bëgg a dénoncer ma ko. Ma ne ko bu ma dénoncé lan laay wax?
Xanaa xamoo ki yóbbu
Mu ne da nga daan nattu handicapé yi ak gumba yeeg yooyu. Ma ne ko yow may ma jàmm.
Xanaa xamoo ki yóbbu xaalis bi moom tamit handicapé la, day bërëngu di.
Nañ dem porte ji plainte.
Ñoom la seen biir rek.
Na bilaay xuloo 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 handicapé ak ñi. Bilaay yoon kii nekku ci damay ma na sama yoon nekku si. Bu leen ma tooñ ba ci kanamu Yàlla, bu leen ma tooñ. Waaye handicapé bi fii la ñëw ne ma salaamaaleykum Maam Ndiaye. Ma ne ko ah, mu ne ma daa am benn waay bu yor sunu natt bi chaque 10 jours kenn teg 400 moo daw ak xaalis bi. Ma ne ko natt bi yàkkal la. Ay waay sama xarit bi dama fekk may direct de. Waaye mbaa di nga fi ñëwaat. Ñëwal na ma sajj la lait de corps bu ne muut. Dégg nga, je t'aime fort.
Waa ji ñëw ne ma Mame Ndiaye Savon, ma ne ko ah. Mu ne ma xale bu jigéen bi ne ma ñun de ay handicapé lañ. Mu ne ma am naa sama yeneen naataango, ñii ay silmaxa lañ. Ma pour man danaan ma dañoo bëgg nga sarax ñu wala nga jàppale ñu. Ma koy déglu de, waa ji mu ne ñun am na ci koo xam ni day bërëngu. Ah ay waaye waa ji yaa bon. Nee na am na kuy bërëngu, am na handicapé, am na ñuy toog ci pousse, am na ñoo xam ne amuñu loxo, am na ñoo xam ne ay silmaxa lañ. Nee na waa ji moo ñëw dajalee seen natt bi yëpp 2500 2500 kii chaque 10 jours kenn teggi 400 000. Waa ji teggi dafa jot deux fois joxul kenn. Léegi waa ji daw na. Ma ne ko léegi lan nga bëgg? Mu ne dama bëgg nga wax ñun handicapé yi nañu nguur gi jàppale ndax daa am ku daw ak suñu natt. Ma ne ko ñaata naq la? Mu ne ñaari natt. Waaye yow waa ji yaa ñàkk kersa. Yow imaginer handicapé nu mu méttee. Te dégg naa seen DG bi moom mooy kii bërëngu, mooy ko kii bërëngu nii. Dégg naa mooy seen DG bi, comme boobu mooy seen patron. Yow am na ñu xam ne yoruñu loxo, am na ñoo xam ne yoruñu temps, am na ñu toog ci puus-puus, am ñoo xam ne ay silmaxa lañ. Yow nga ñàkk kersa jël seen xaalis bi daw, nga jël natt ak silmaxa. Waaye yow silmaxa yi bu la ñaanalee yow bu dëkk boo dem doo gudd fan. Ah waaye man de nee naa leen naa leen fay.
Waa ji daa mel ni am na ku ma déggoon natt jàmm la jël gaal yi dee na.
Waa ji de kon dee na bu dee gaal gi.
Ni nga gaare oto bi baaxul de.
Moom daa mën a dawal.
Eh déedéet, seen moto yi ñoo gaare woon fii fees ci dellu mun moo. Xabaan yow lu tax nga mën a yàq lees? Maa ngi toog fii di xaar sama Zador, yow damay ñaanee Zador bi may xaar xanaa.
Fi mu ne xamal la laay xaar nga xët ma léwal ma wéeru.
Xët nga wéeru. Tey la ma Wuuteeg yi ma la naan xët.
xët ma léwal. Waatal.
Dama koo préparé.
Dañ ci def suuf.
Ama caabi.
Ma ne takk. Man bu ma suusee pale ba laa jëm de te Macky génn na fa.
Buya buya kaay génne sa moto ma tax
May jóg. Ah man de wax ko dëgg Yàlla dinaa leen fay handicapé yi, dinaa leen fay ndax xaalis bi ñaari 400 000 la. Dinaa leen seen xaalis bi. Yow ñàkk nga kes sa bon nga. Yow waroo woon jël seen xaalis bi. Ñii dañuy yalwaan. Waaye imagine ku yalwaan ba suba ba jant soow nga natt 2500. Waaye ñoom seen yalwaan gi am na xaalis de. Waaw. Ça va? Seen waa kër, yow seen kër laa bëggoon jënd ngeen jaay ko. Jaay ngeen seen kër de, mënoon ngeen ma ay waay tey jon ci naa new fu ku nekk ay dugg. Seen kër la ñuy jaay nii moo tax rab bi yëngu. Xel mi dafa def. Jon ci naa de new fi day dof yeeg ñëpp ay dugg. Gisoo place bi tey ni mu libre. Ah dama ko wax dëgg di kii dafa dof léegi de. Seen kër laa bëggoon jënd ñu suufu ma dem jaay ko keneen. Léegi nag moom mu wékk ko saak ñëw naa Maam Ndiaye. Ma ne ko seen kër laa bëggoon jënd nga dof nii. Sant naa Yàlla bu ma jëndulee seen kër ndax kii xel mi dem na naaw na. Léegi yow imagine ma jëndoon seen kër mu fekk ma fa paaka bu ñëw naa ma Maam Ndiaye. Baax na. Laa ilaaha illallah. Bu ya xel mu xat ma ma wéeru. Asante eh.
Barke Seydina Muhammad kii du ma njëkk a naan.
Waaye yow xabaar xam nga la laa la bëgg a
Kii du ma njëkk a naan.
Ah.
Jox ma ko.
Man lay woo man.
Jox ko.
Passe-moi.
Jox ko ba pare.
Je suis là. Xaaral allo. Chef. Maa ngi nii si jàmm.
Sa ataaya bu ma ko di def.
Waaw.
Bàyyi rek comme ni ma daan def. Su ma la romb.
Allo.
Xel yàq publicité.
Allo. Waaw maa ngi ci jàmm waaw maa ngi ci jàmm. Waaw. 10 heures ah génn na affaire. Waa xaaral bu ma paree naa la woo. Bu ma paree naa la woo waaw. Yaa ngi dégg. Laa ilaaha illallah Muhammad Rasulullah. Zador.
Xaaral xaaral.
Jàppal doo jàppal. Xaban Fall. Sa yoon nekkul ci Zador.
Yow jotaay yi fii sa yoon.
Jotaay li jotaay patron la sa yoon nekku si. Xaban Fall li Zador la. Suñ ma xelilee ma wéeru. Dañuy xelil da baax mu wéeru. Ñu xelil fu mu wéeru. Ñu asante Zador. Musoo asante Zador.
Xanaa xamoo temps bi.
Temps bi yaa ngi nii yaa ko tardé. Yàq nga sunu temps.
Ñu jox la sunu ñu jox la borode Marie Gueye nga delloo ñu waax.
Waaw ñu delloo.
Wala nga naan ba naan furit yi.
Eh buya.
Ataay ji pare na. Xel li lal Maam Njaay mu daal di wéeru. Nga xel li Tafa mu daal di wéeru. Nga xel li fuu mu daal di wéeru. Asante Zador, asante Zador, asante Zador. Non, Zador maa ne Aziz Ndiaye dugg na ci man waaye rëcc na lu mu duggee ci man.
Génnee noonu.
Ndax warga bi sax amatul jàmm. Oh, asante Zador. Waaye yow bu yow yaa mën a fuural xanaa nañ cee laal omo, mais dafa lii moo sell. Oh, il faut ma kele kale.
Dama ko préparé ba dégg na yaa ngi ñëw rek ma teg.
Lewal boo lewal rek il faut ma kele. Tey entre Mame Ndiaye Savon entreprise am ak menuisier yi ma jàkkaarloo tey ñooy football.
Menuisier yi ñu ngi mystique de, seen bal bi sang nañ ko ba mu tooy,
Léegi nag yéen guddi direct bi ci stade bi la, guddi direct bi ci stade bi la, naa sa téléphone ba mu fees stade bi tey dañu ay an sama mayo.
Sama yow mi ngi fi, mi ngi ñëw.
Indi leen ma mayo de, damay sol tey culotte équipement laay sol.
Bu mooy attaquant point.
Waaye nag bu fu mu joué waroon naa faa joué. Ah, man dama mën a football, dama nekkee xale ba tey dama daan def ay petit camp, petit camp koñ ba maa ko daan organiser.
Seen groupe sax yéen ñi dàq football si koñ ba si Lu ma jaaxal, da ngaa përi amee sëbi.
Ak dugal bii.
Ñii nag ay picc lañ.
Waaw, boobu catu la te boobu cat la.
Maanaam maam ñii ñu ngi mystique, ay picc lañ xëy tay di ko naawal.
Wala ay picc lañ doon saraxe tey ak ay sengoor.
Waaye yow neex ngeen di man, yéen neex ngeen di man, sama sarax yi génneeguma ko.
Waaw.
Sarax yi génneeguma ko de, ñoom xoolal bopp lan la ñuy saraxe.
Te ñoom xamuñ ne
Man 5 lait de corps laay saraxe nii rek ngeen dugal bi 5 bi.
Xamuñ ne sax wërsëg warul naaw.
Wërsëg warul naaw.
Ah, ay picc la ñu indi tey.
Yee yee, mbaa amul ku ñu naawtal.
Ay sengoor ak ay sengoor, sengoor yu xonq yi mbaara dugg yooyu moo xam naa Zil Balde leen ko jox yooyu, ndax Zil Balde ñoom la bokk.
Ah, tey dëkk bi dina yëngu de.
Nee naa ne Demba bu zéewul bokkul.
Tey bu
Demba ngi fay taxaw la ak gàttaay bi, nee naa ne bu Demba zéewul zéewul.
Dina neex na match bi.
Mais bu yaa mën a ataaya.
Waaye bu yow doo nit waay. Waaye nag kaay ma yëgal la loo mën a ataaya ataaya ataaya. Thé bi c'est bien fait. Danga koy naan ba pare mu digg mu dégraisser sa graisse bi.
Mais ki koy bàyyi la.
Aziz Ndiaye ak Aziz Ndiaye bay.
Waaw.
Miss Miss Rosé.
Miss Rosé. Ay sa rasul paqueté.
Lii lan la? Daa am ku ma ko jox, lii lan la?
Cadeau la de.
Fan nga nekk?
Tubéy bu zone nga sol ni mu marron. Ay waay, ku ma mayet bàyyi nga dañ may may rek. Li ma sol tey nii daa am ku ma ko solal, yoruma numéro, xawma kan la. Ci koor gi la ma ko solaloon, ci koor gi. Waa kii lan la ma solalat nii? Ndeysaan kii lum ah andi ah Yàlla ay waay, mbaa yëre yi ngeen may jox ni doo leen ci def dara.
Allo.
Non, kii ki ma ko solal.
Allo oui.
Suba moom laa war a rëq ci àjjuma bi.
Allo.
Kii ki ma ko solal.
Allo oui.
Suba laa ko war a sañse.
Maa ngi nii place foo nekk yow?
Xam nga léegi star laa, lu may sol rek dañ ma koy ñawal. Waa kan moo ma ñawal lii? Yéen xamoo leen kan la? Ah, moom mi li ma ñawal jekk na nag. Man nga xam ne sër damaa jàpp. Man nga xam ne sër damaa jàpp man sama wërëñ.
Ay dafa nekkal góor.
Ah, li nga ko wax rëy na nag. Góor Yàlla bi nga naan ko nekkal góor.
Na géewal leen rek. Ne kaa ñu géewal ñu mën a yow.
Boo dul gàll Yàlla na ma Yàlla rey.
Kaa ñu géewal ñu.
Yow loolu nekk naan ataaya moo la nekk fu mu toll nii.
Waaw, géewal leen rek, nañ leen géewal yéen.
Waaye kii nag li ma ñawal dafa sexe, dafa rafet.
Géewalee.
Dafa rafet ba pare
Boo gàllul du la bàyyi.
Bu ñu géewalee barki Seydi.
Yee, li tànk solu ma ko du ma leen ko wan.
Daan yéeg dagg benn xob.
Lu rafet la ma ñawal.
Bu gàllul bu ko bàyyi.
Lu rafet la ma ñawal, tant que soluma ko griffe bi du feeñ. Il faut ma sol ko suba. Suba damay sañse deux fois parce que dañuy am ay sponsor léegi par vendredi. Lii ma sol tey, ki ma ko jox Turki la ko jëlee. Li ma sañse nii, ki ma sañseel Turki la ko jëlee, Turki. Mais li ma solal dafa rafet, ñëpp a ma koy laaj. Bu leen neexee ma jóg.
Waa kii ñooy woote, waa Canada nee nañ dañoo gis ataaya bi rek.
Dañoo gis waa ataay bi.
Ataaya ji lañ gis rek ña ngay woote fi mu ne, nee na Yàlla na suñu àq ndax seen xel a ne ci ataaya ji. J'adore.
Waa nañ di wut Zador rek daal di jëri. Zador boo ataaya li nga bëgg rek la lay jox. Xam nga ni Zador boo ataaya li la neex rek la lay jox. Aziz Ndiaye moom Zador. Ba pare yow da ngaa foog ne ataaya bi rek moo neex. Ba pare dawlinu Zador boo ko rosee sa ceeb, dawlinu Zador boo ko rosee sa ceeb ba pare xoolal du naaw.
Ba pare ceeb bi boo ko sóoree li nga ko jox loolu la lay delloo. Barki Serigne Touba Mbacke, démb sama benn magu yi, sama rakku yaay, xaw ma Njallu Njaay, moo ñëw ne ma: "Yow, est-ce que ñam nga ceebu Aziz Ndiaye bi?" Ma ne ko: "Lu tax nga wax ko?" Mu ne ma: "Ceebu Aziz Ndiaye bi, loo ko jox loolu la lay delloo." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Aziz Ndiaye ngi toj dëkk bi." Mu ne ma: "Ceebam bi tey biñ ko toggee." Ma ne ko: "Man kay ceeb bi ma lekk nag yéem na ma." Yow kaay, xam naa càllaa togg cu la togg de, càlla laqale na génn ci togg gi. Mënatul càll, mënatoo, génnal ci togg mi, ancien gurwaal nga. Cu la togg cu.
Da ngay def numéro bi fii ki yor WhatsApp bi.
Bu daa fu mbaa nga ni cuwu yàpp la.
Waaw, allo.
Cuwu yàpp la, cuwu yàpp da la togg cu. Ah, cuwu yàpp da la togg cu bi de neex na. Waaye ñànkatangu Aziz Ndiaye bi yàlla na jur jàmm ci réew mi. Aziz Ndiaye daal nañ ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram ak wér ak wér le ci dara joy Alaaji Fàllu Mbàkke. Tey nag li tax jaay ma produit, bu ma jaayee tey, su ma jaayee ni ci ngoon gi, suba du ñu am diw bu 5000, ba pare gambu 10 000 du am. Te suba tey damaa war a fanaanee produire. Bu ñu produire ba pare, ñu commencé jaay. Ndax am naa benn place bu ma leen di dénoncé, ñàgg la nekk. Place bi day ubbi fi wa 5 jours. Am naa place ñàgg. Yéen ñi nekk Tiwaawoon Pël ak yéen ñi nekk ñàgg ak yéen ñi nekk côté toolu laay wàdd Kër Njaay Loo, damay ubbi place ñàgg. Ñàgg fa la sam papa dëkk. Sama doom baay laa ubbil place bi, koo xam ne sam papa ko jur, noo bokk benn papa, bokk benn gaño, moom laa ubbil place bi. Mais dama fay yóbbu deux employés. Employés yi nekk, am naa employé côté boobu, mooy démb ci ñi ñu doon bind, am na ñaar ñu nekk côté boobu ñu ma jël. Suba la ñuy monter verre yi. Verre yi rek moo des, peinture nañ, coulé nañ, def nañu lépp. Peinture kii rek moo des, verre yi ñuy monter. Après ma jàmb daal di chargé. Ma bëgg rek nag ngeen ñaanal ma ci, ndax ñu ngi sant Yàlla di julli ci yonent bi bu baax. Ça va chérie, noo def? Yaa ngi ci jàmm? Ça va bien? Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Ngeen jàppale ñu ndax place yi mi ngi yokku, liggéey bi ñu ngi ciy gis suñu bopp. Yàlla bu kenn lekk kenn, ndax dañu sant Yàlla, julli ci yonent bi, sant suñuy ñaari waajur. Waaye dama ne waa ñàgg, yéen ñi nekk Tiwaawan Pël ak yéen ñu nekk ne amatul maayo place bi ma leen ko wanoon, ngeen tudd Yàlla ji. Tey damaa génnoon, nekkuma fi, damaa ñëw fekk fii yëpp jeex. Ba pare taay ñi jënd en gros ñoo ñuy bëgg a rey. Te xanaa xamoo ñun détail bi ñuy jaay ci la ñu ëpp xaas en gros. Mais tamit duma leen ko xañ, parce que ñee waa en gros ñoom dañuy jaayiwaat pour am ci dara. Dañuy jaayiwaat pour am ci dara.
Yaxara yónnee na sax, waaye waa bis Gambie dañoo gëree.
Ñaata la yónnee? Yaa ngi dégg fan yi waa en gros ñoo ñu sonal, waa en gros yi ñoo ñu sonal de trop. En gros yi dañuy ñëw jënd te doo leen mën a bañ a jaay, parce que tey ne de raison yi ku ci nekk dafa am siège Maam Ndiaye, parce que xale yëpp samay diw la ñuy diwoo, bëgg nañ ko. Diw yi nag amul effet secondaire, moo tax mu baax, parce que diw yi mënu la agressé peau bi ba mu am effet secondaire wala muy indi la ay jafe-jafe. Su ma neexee nii damay simmi lii ma sol, wan leen sama yaram ba ngeen xam ne man sama yaram amul benn effet secondaire. Te man dèjà diwuma ni may waxee yéen, vaseline rek laay laal. Mais mënuma jaay instant yi, mënuma jaay parce que su ma jaayee, suñu xëyee diw yi du mën a pare. Te damaa war a jàmb 10 barigo suba. Su ma xëyee ginnaaw suba ma jàmbaat 10 barigo. Suba ci jeudi bi damay jël, suba ci vendredi damay jàmb 10 barigo. Su ma xëyee samedi bi jàmbaat 10 barigo, jàmb 3 barigo crème de visage. Mais pour ma wax leen, pour ngeen dégg, moi je allais à Villa Piscine, je allais à Villa Piscine parce que dama bëgg a noppalu, parce que dinañ tukki. On va jëndi bagage, préparer tabaski gi. Ah, di leen wax yéen ñëpp ngeen xaar dig daje tabaski bi. Réew mi dina daanu à tout moment. Mais vaseline bi moom mi ngi dëbb réew mi. Man moom laa diwoo ni ba ma xëyee, barke Serigne Fallou Mbacké. Vaseline bi mi ngi dëbb réew mi, man moom laa diwoo bi ma xëyee ak léegi. Vaseline bi baax na ba pare, vaseline bi day hydrater peau, ba pare vaseline bi da lay rajeunir loo.
Vaccine bi baax na te doo am benn effet secondaire. Vaccine bi doo am benn problème. Eh bu fa bay daam ñëwal nga añ. Fu añul de ñëw na ba tiim añ bi demaat. 78 418 05 94 77 300. Jëlal. 77 369 04 45. Léegi nii nag dama bëgg a taal oto bi dem nduggi ji, ma dem jëli produit Thaïlande yi, dem defar yow bàyyi daam kii wal waay ñëwal nga añ nga ñëw defar foofu nga yóbbu bagage yi ñu dem ndugg ji. Sama doom ji bis booy takk jabar dëkk bi dina yëngu de. Promo bi nag profité leen ci parce que prolongation lañ nekk. Prolongation lañ nekk nii pro waa sama xarit baa ngi noonu ki def profil photo Mame Ndiaye bu te nekk fi tey wax dëgg yi rek naa Mame Ndiaye moom tey duma la faral. Mame Ndiaye sama fant nga. Waaye Nogoy yee Nogoy xam nga daw nga daw nga. Ay Nogoy Kara ñëpp kolal commentaire yi ñëpp loolu la ñuy bind. Nogoy Kara xamoon nañ du ñëw. Ay Nogoy. Ah waa baax na. Nogoy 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 daal de def nga lu la sax.
Lan nga commandé?
Waa léegi nag kañ ngay jaay? Léegi nag kañ ngay jaay Nogoy? Ay Nogoy ñëwal jaay. Nga wër ci influenceur yi ku ne nga jaay ko am dara. Nogoy moo gën. Ñaata moo nekk foofu? Waa amul problème, dugalalal ma kii 20 000 kii wu Fatou.
Waaw.
Waa.
Moo kase.
Jënd nga deux batants 40 000.
Maa ngi fi.
Waaw. Waaw baax na. Tey xale yi ñu ngi doon xaar fruits yi nag ndax koo wax mu ne fruits yi laa xaar.
Mariam. Maa ngi ci jàmm.
Billaay ndeysaan.
Yaa ngi ci jàmm.
Yow da ngaa baax. Billaay ndeysaan. Billaay kontaan naa. Waaw. Nogoy Kara de may ñaanal nii. Nee na daa kontaan ba biddanti. Nee na daa kontaan ba biddanti. Nogoy dafa bëgg matériel. Nee na jënd na 4 ba 2 bata may yaayam 30 000, may papaam 30 000, waaye taxul xaalis bi jeex ndax am na fi 200 000 dem 20 000 wax na ma ko. Léegi nag moom bu mayee yaayam kii dundi 60 000, mu jënd 40 000, kon 100 000 yaa dem, mu des 100 000 ak 100 000 ya mu jaay dem, dese na 200 000. Bu xëyee dem jëndi bagage ñëw jaay, dugg place bu ne mu dem fa jaay, du dëgg. Waaye Nogoy la nit mënta sang ba mu set. Nogoy rek 200 000 te démb li mu fi am lépp. Waaye nee na de daa kontaan ba biddanti. Ah daa kontaan ba biddanti. Waaye fruits yi ma ko wax bu ko daggee jaay ko. Man de barke Serigne Touba bu du woon réew mi niñ ma sonal, ma créé fi benn entreprise boo xam ne ka entreprise bi xam nga lan laa koy tuddee, kii nuñ koy waxee relax.
Mame Ndiaye Fils.
Déedéet, relax laa koy tuddee. Kii boo lekkee boo añee ba pare.
Désert.
Désert laa tuddee entreprise bi. Barke Serigne Touba bu ma réew mi nangulee loolu ma def entreprise désert. Yow boo añee ba pare seen kër boo wéeroo rek Maam Ndiaye ngay xalaat. Ma indi la benn, ma offrir la benn plateau boo xam ne nii lay def, day am xaal, am melon, am raisin, yaa ngi dégg, am ananas. Ma seddal ko ba mu sedd rek, defal la ci ay fourchette yu ndaw nga xam ne la koy livrer rek nga jaaxaan, dañ la koy livrer rek nga jaaxaan di capp di lekk, di capp di lekk, di capp di lekk, di capp di lekk. Bu ma réew ma waa
xamante ne pirate nii nga toogee nii di wax nii pirate
pirate na ma esprit liggéey bee nekk fii. Dama dof, dama dof booy, man dama liggéey ba nagam. Baay baal la Baye Balla, lu tax sa nawle yëpp di dem di football? Baye Balla, yow damaa seetlu benn affaire lu ñu def ci place bi. Yow da ngay saboter place ku dee ak sa baba sérieusement rek réew ma ka nekkul dama lay toroxal. Ndax Baye Balla, boo nekkee say nawle ci place ñii amuñu jot, ñee di defal la, ñun amuñu jot, ñuy ambiance di kaf. Bu la nee tegal seen Baye Balla, lu tax yow lu ñu la ne tegal sa nawle yi doo ko nangoo teg?
Léegi wax la ah na nit ñoo taxaw fi ne daa laaj Baye Balla 5000.
Yaa ne bokkoo.
Déedéet.
Yaa ne footballoo.
Déedéet, déedéet, déglu ma maam, kan moo la wax loolu?
Yow mennum yow rek yaa wax loolu.
Waaw, kan moo la wax loolu?
Déedéet, déedéet, Baye Balla, xam nga lu tax lii place bi mënoo leen seen nekk yéen ñëpp ngeen
waaw maam, damay déglu ma la maam, ngir Yàlla da nga maa wax. Billaay dama la wax nga dégg. Match bi ñoom dana ñëw dañ koy tëgg. Yaa ngi dégg? Maa ngi leen match bi kañ la jour bi ñu koy wax fi ñu ne match bi jeudi la. Maa ngi leen ah bu fekkee jeudi la man du ma mën a football. Yaa ngi dégg? Waxuñu ma dañuy teg, waxuñu ma dara. Démb Papa Dame woo ma, déglu ma ne Papa Dame woo ma ne ma Baye Balla.
Waa léegi dama lay wax sa jow pour nga dégg ko.
Waaw.
Nee nañ bu ñu waxee place bi heure bu ñu fa waxee teg dara wala cag-cag yow doo nangu.
Non waaw, mais ki koy wax day taxaw wax ma ko man lan lañ fi teg man.
Waaye Baye Balla, boo nekkee ak say nawle.
Waaw maam.
Soo di la tey demoo fenn. Ambiance la ak kaf ngeen di liggéey ba heure bii Baye Balla. Bu leen woowee ne leen teg leen. Ngeen teg rek 5000 francs yi ngay teg du la wàññi ndax li ngay am fi journée moo ëpp 5000 te fayoo ndox. Fayoo courant, fayoo fi dara. Fi fay laajuma la fi dara.
Waa léegi.
Kon bu sa morom yi di ambiance àndal ak ñoom nga ambiance.
Mais man kenn laajuma 5000, barke Serigne Touba, kenn taxaw ma ne ma indi xaalis. Kenn wax man maa
leen nit ñi jëmee daal moom baaxul moom, wax fa dëgg Yàlla. Te góor gu ne war ngaa daw lool ndax nit ñi sax dañ lay jéppi. Wax fa dëgg Yàlla boo nekk ak say nawle.
Mais ñoom sama ginnaaw lañ koy wax maam, mais nit du taxaw ne Baye Balla lii ak lii, barke Serigne Touba. Man kenn taxaw ma laaj ma xaalis, kenn nit taxawul laaj ma xaalis.
Yàlla baax na Baye Balla, dulkat nga, xam naa la, demal rek.
Barke Serigne Touba.
Dulkat nga, dulkat nga. Moom kay bu desee ci joxe doo joxe, doo joxe. Yaag fàllu gàtt, yaag fàllu rek laa doon xaaj fa des na fàllu ñànk te fàllu ñànk tamit dégg naa dañ ko laaj mu ne déedéet. Te léegi bu ma gaare woon ay oto ne leen buur yéen ñëpp fëkk oto yi, ñii fëkk punno yi, ngeen dem jënde ay kilo pour sang xale yi jigéen ñi. Waaye football seen nawle yaay taxaw 5000. Baye Balla ak ay bakkanam gën a ñaaw ne joxew ma.
Boo ko waxee 1000 francs gâteau da ngay wax ba sonn.
1000 francs gâteau dégg nga. Nga ne 1000 francs gâteau.
Laaj tegal 1000 francs gâteau cotisé anniversaire si kenn nga ni cotisé 1000 francs gâteau da ngay wax ba gaañ.
Sénégal neex na, man nit taxaw ma ne Baye Balla joxeel 5000 sama baat ci kaw, nit taxaw na Baye Balla joxeel da ngay football ma ne la football lu ma, c'est simple, mais nit taxaw ma laaj ma xaalis.
Sa nawle bañ a dégg naa xaalis bi daal ba ñu ne football ñëpp a nangu, waaye bi ñu ne dañuy teg ku ne 5000 ñoom ñëpp a daw. Man mi leen tegal 200 000 nag xanaa maa leen gën.
Touba Mbacké maam nit taxawul laaj ma 5000 billaahi.
5000 yooyu de doo ko mës a joxe ba.
Barke Sëñ Bamba billaahi boo neex ma def ko 10 000 léegi.
Nee na.
Nee na Falilou présentateur.
Nga wuy téléphone bi ne ko Mame Ndiaye day direct. Day direct. Falilou épassateur. Ñàkk jom kii dafa ñàkk jom. Man góor gu ñuul rek laa Góor gu ñuul du am jom.
Marème.
Day nay. Ah Yàlla baax na. Tey nag jaayuma dara. Je n'ai pas, vous n'êtes pas envie de jaay tey. Tey je n'ai pas envie de jaay. Jaayuma tey, rabu jaay bi ñëwut. Fa dëgg Yàlla tey rab bi toog fi jaay. Waaye yow ma dem tey sa désiré bi xotti nga ko de.
Moo tax ma bëgg kaa simmi nii di.
Ah Yàlla baax na, xotti nga sa désiré bi de. Def nga yëfi xale dëgg la kay. Waa Yàlla baax na, lii laay kaas kii xool ko mu yëgar yëgar rek tubayam ju rëy mu mel ni malaakal mawti. Yow demal rek, amoo loo wax. Baay ah baay daam nga yab. Ah kon yow nangu nga ni yaa wax wax ji li tax nga dem àq ji baay daam xa nangu.
Non, déedéet, parce que démb Baba Dame kese moom ci laa maam Baye Balla da ngay football. Mais Baba
Waaye yow ban yab nga ma yab yow bay dem di menacer Papa Dame naan ko yow yaa ma yab, ndax xam nga ni Papa Dame xeexul xulloowul.
Déedéet, maam man xeexul.
Waaye yow man xoolal.
Maam loolu xeexul.
Bàyyi Papa Dame a ngi ni fii àq woo ko te yomb na la léegi ne la may
Moom moo la ko wax, mais moo tax dama bëgg nga ne ma kii moom moo.
Waaye dama ne la déglu ma, bàyyi Papa Dame.
Waaw.
Yomb na la léegi ne la may ma ma jàll te moom moo organisé affaire bi tax àqoo ko.
Non déedéet maam, da nga may déglu maam, dama ne la.
Ah Papa Dame daal moo yolom geño.
Waaw, Papa Dame man dama ko wax loo xam ne nii.
Moo yolom geño, moo yolom geño. Waaye papa man ci biir dama nga attaqué papa foo ngoog ci biir dama nga attaqué ko. Ah.
Boobu 100 000.
Ba pare mu ne muy dem di àq Papa Dame. Yaa yolom geño nag, yaa yolom geño moo tax mu ñëw di la àq si.
Barke Yàlla, Papa Dame sax àq na ma, barke Yàlla.
Ña nga yaa ko gën a dégg di tàppet nga moo tax nga waaxu.
Dama lu téléphone.
Barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke.
Baye Balla nee na bokkul. Baye Balla moo ne bokkul ak Fall Niang ñaar ñoo ne bokkul.
Ah Papa Dame, Papa
Waaw.
Eh, damaa wax sama wax.
Dame, Papa Dame, Papa Dame, waxal ma dëgg.
Waaw.
Waaye léegi damaa wax sama wax.
Barki Seydina Muhammad Baye Balla nee na Baye fuwe.
Waaw, waxal ma dëgg. Waaw, déglu ma.
Ay fuwe lan la on bokkul dégg.
Waaw, waxal ma dëgg. Waaw, waxal ma dëgg. Waaw, waxal ma dëgg.
Waaw.
Loo ma laaj Baye Balla da ngay fooy mën na la football ma.
Non man dama ne ñu defal moyen ku nekk 5000 nga ne ma bokkuma fubalu ma.
Déedéet, déedéet. Papa Dame, ak sa diggante Yàlla man maa la jox li.
Barki Serigne Fallou Mbacke dama ne ma bokkuma fubalu ma.
Papa Dame du fen.
Barki Serigne Touba Mbacke.
Barke Papa Dame, Papa Dame,
Papa Dame du fen.
Yow yaa ko wax Fall Niang la wax.
boy Papa Dame rus naa la.
Papa Dame du fen.
Eh.
Papa Dame yee, Papa Dame, da nga may déglu. Match bi ñu koy njëkk a tëgg, xam nga kañ la?
Jarul nga koy napp, dëgg la la wax.
Dañ ne ma jeudi lay tombé, ma ne leen man jeudi
Ba pare loolu jaaxalu, loolu neexu ma de. Yow xoolal moom damaa wax rek mu romb
waaw.
Mu jubali ci Papa Dame.
Papa Dame naan ko yow yaa ma yablu sax.
Waaw, damaa xam ne démb.
Yow nga romb ba ay Papa Dame waxoo ko damaa yab.
Eh, yow yaa ne géewuma fubaluma.
Yow neex nga nag.
Dama ne 5000 nga ne ma xam nga yow 5000 maanaam laa ma jox leen loolu sax bu rafet.
Kii neex na.
Waaw, non, non, déedéet, mais laajoo ma xaalis.
Non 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 yow man la xaalis nga ne suba dañuy def ay moyens rek doo rek la yow.
Eh, kii du jox xaalis. Papa Dame kii ba 2015.
Sama waay man.
Waaw.
Waaw, loolu man doo rek la yow.
Waaw. Ba fu aal ma foofu. Waaw, léegi damay laaj barkeelu, yéen ñëpp ngeen dugg ko ci kan laay barkeelu?
Ma ne bàyyi bala. Barke rek ba.
Waa na kenn rek dugg.
Waaw, maa ngi nii rek.
Waa barkeelu kenn mu dem.
Omar demal.
Barkeelu kat kenn nay dugg.
Du yéen la ñuy laal nag.
Ça va, naa def. Waa damaa jàpp, damay liggéey.
Jaajëf waay.
Damaa jàpp jon si naa nag warul di dem. Bu demee place bi day désordonné wu, ku nekk kay dugg. Ñu yalwaan dañuy dugg, ñuy ras dem dañuy dugg. Bu demee rek place bi désordonné, ñëppay dugg. Waaye bu fi gardien bi moom ëmma seen ay ànd. Day dem répété ji sa fecc ëmma seen.
Soo ko waxee ci live bi dañuy gën a ñëw.
Waaye man ku fi ñëw dama am fulla, dama naan la nii. Gardien bi, sama gardien bi moom ëmma seen ay ànd. Léegi nag daa dem xoolal yow fuwee munoo dem nga taxaw nga wàññi Baye Balla, mais muy wàññi Papa Dame ndax xam na ni Papa Dame xeexul xulloowul.
Waaw moom xanaa Papa Dame kese la yab nag. Te man maa
Yee Papa Dame, eh Papa Dame, yow Baye Balla yabaate nga nag, yabaate nga, yaa gën a bon ci place bi, place bi ba mu des yaa fi gën a bon.
Waaw moom Papa Dame la yab, nee naa ko fii 1000 francs gâteau anniversaire daf may bañ a Allo.
Waaw Baye Balla maa xam nga ne maa ko gën a bandi. Su ma taxee jóg fii maa xam ne une semaine de libre di nga gën a jooy 5000 nga doon bañ, waaye di nga ñàkk yeneen yu dul 5000. Papa Dame ñàkk na fayda muy yëngal bopp. Man kenn duma àq. Papa Dame mi góor ki di ko àq muy baram bopp. Xoolal maa leen seetlu de, damaa wax ba pare de. Papa Dame di génn léegi Baye Balla daan ko yow sax yaa ma yab. Te damaa xam ne fu ngi taxaw fu li muy ndaw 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 dangar gee bari kenn ñemewu ko. Fu ngi taxaw fii mu romb ko neew ko yow fu yow lu tax ngeen ne tegg kan moo wax maam nattaloo ma bàyyi ba bëgg xam na ni kee nitu.
Waaw, sama wuy ma sama. Baye Balla la gën a faral. Baye Balla waay Mame Ndiaye nag.
Waaye yow fu yëpp nga ma ne léegi.
Su duggee man léegi tali di wasaar. Waaye ñii tamit di taal rajo yi ñoom lan lañu xewle? Yabaata ba moo tax gis nga ni dangay am fulla. Nit dangay am fulla. Boo nekkee say morom boo nooyee rek dootoo ko defati. Waaye fu ana boisson bi ma teg fi di ko gën ñëw te xanaa dangaa naan lépp naan nga ko bàyyi ma.
Tuuti ma ko
Waaye yow man dama ko teg fi pour di wax di naan tuuti nga naan ataaya ji ba nga naan boisson ba bàyyi ma.
Bay ko ndox mu naan ndox bàyyi la. Ay wax rek nga fi indi am.
Baye Balla rek laa bëgg a attaqué histoire ni fu mu ne dama ko jéppi.
Bay Balla nag deful dara nag.
Non non, dama ko jéppi.
Daa bëgg a attaqué di wut Baye Balla ni moo tax mu koy profité di waawal
Waaw.
Waaw, di ko tooñ.
di yuuxu nit ñi te ko bëgg a tooñ. Al jàmbur.
Maam kii naa
Yow nag fu nag yaay saytaane mbaa yëg ngeen ni fu moo toggoo laax bi nëbb koo gi.
ba pare ñëw làqat. Ba pare ñëw làqat.
Ndax man fu yow yaa ma bay Balla fu te yow yaa ma augmenté ba ma ñëw ba yéeg.
Allo.
Ari nga defaat man dama ko
Ça va? Ça va?
Tey laa bàyyi àddina.
ay moo yàq
Allahu akbar.
munoo yàq sama der, munoo ma wax loolu ma man kay wal ma ma
Fu yow yaa tax.
Bàyyi li ngay def yow, bàyyi li ngay def. Oui, sëñ bi day ki nit la yow.
Waaye eh.
Gàccee koy def loolu.
Bàyyi li nga def waaye.
bu ma koy rey de.
Waaw, bàyyi ko.
Barke.
Bàyyi ko.
Allahu Akbar. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah. Ah, man de fu ma augmenté ba ma mer ñëw di wax mu ne ma noppi. Bye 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 la.
Tooñ waay booy ma tooñ ma dugal waay kay.
Sa papa fu de ñàkk duul nag.
Tegul tegul tegul.
Duulkat la sa papa ji, duulkat la. Allahu.
Ay fu
May xulloo di wax sànq ba léegi fu di dugg ak a génn nangul wax ci wax ji. Ma ne kon fu kon daa jëpp bay baal fu ñëw fekk ma fi naa ma noppi.
Fu nëbbu nga ma sa jikko de.
Bay baal la, baal ma àq, nee ma baal naa la, baal ma àq, bay baal la.
Allo.
Bay baal la, baal ma àq. Kaay laa la wax, kaay baal ma àq. Man bay baal la, baal ma àq. Kaay laa la wax, kaay baal ma àq. Man sama xol damay tooñ benn nopp la, waaye bu ma àndoon ak sama conscience tranquille kon duma xuloo ak yow. Allahu akbar. Kon man nag internet bi xuloo yi ma fi xuloo yëpp xam nga ni daa am ku may jàmm.
Tooñ waay gars yi wax waay waay.
Ñaq nga tooy xep xam naa na Ñaq nga.
Yaa ngi ñàkk. Nga ñàkk.
Yow duulkat nga.
Non non, yaa may tooñ.
Naan ma bay bay yow fu yaa foo sa tuba ji sa daa mujj maroon. Gàcce day bàyyi borom jàpp ma. Allahu akbar. Ma attaqué Baye Balla fekk ko ba ci mbedd ma naan ko Baye Balla yee di xulleek fu ne pat rek. Mu ñëw toog fu naan waaye bàyyi fu naan ma waaye bàyyi jàmm te foo ma jaxaseeg Baye Balla dégg ngeen.
Ay fu ni nga mel ka.
Allahu akbar. Tey de sama oh fu yàq na sama direct bi.
Man fu tiit naa si yow de.
Ba pare taxaw mel ni ku deful dara, ma génn naan Baye Balla laa bëgg a attaque fu naan ko non bàyyi jàmm pour nit ñi ne fu mi ngi jàppale Baye Balla te fu ma jaxasee Baye Balla. Allahu akbar. Laa ilaha illallah.
Waaye Baye Balla bu songoon Papa Dame rek, Baye Balla bu songoon Papa Dame.
Waay hey kuli naftin xam nga kuli naftin saa yi xattil moom ci bakkan mu ñam dund dina ñam dee daa xew na dem sumbulu loolu la wax illaa li laay wa innaa li laajaroon laajaxoon.
Xanaa démb dañ kaa fase.
Parce que wuñ ko de waaye jëkkër ja lañ ko envoyé.
Man moo bëgg a boole ci wax ji rek waaye sama yoon newu ci.
Nga may def du ma gën a bañ nga may def su may direct nga may woo man bëgguma loolu.
Mooy doom ji groupe bi mu bokk. Groupe WhatsApp ba lañ ko dugal léegi ñu envoyé ko suñu.
Kama ko woo bàyyi baal.
Tey la Baye Balla di rey de.
Fu yaay duul kan nag bàyyi baal laa la woo dama
Ma bàyyi baa la yem.
Demal laa la wax hey dama wuy bàyyi
Ba pare Baye Balla di woo nit ñi benn par benn.
Hey yéen ko da ngeen a ragal bàyyi baal.
Baye Balla yebu
Ay fu man gaynde laal tegoon dama wuy bàyyi baal dama wuy bàyyi baal.
Waaw, maa ngi ñëw, xaaral ma ñëw.
Ba pare yow bàyyi baal la noo nappee ñii koo ci woo muy lox.
Moo la woowaat nag dégg
Xam nga daf koy dugal yaa moom jàng.
Tee ngaa dem wuyu ko. Baye Balla daa am doole.
Bilaay ma Baye Balla yebee yaa tax.
Baye Balla daa am doole ba pare Baye Balla day niin rek.
Ah, futti lay dundee.
Ba pare fu ngi lippaleeku tuñi daaru mi ngi diw tuñi rek mi ngi diw tuñi rek. Allahu akbar. Laa ilaha. Ah Bab bébé ña sa papa am na gàcce.
Ñu ko teg gunge ko.
Waaye yow mi
Bàyyi ko mu toj sama vitrine ni rek.
Bul tax kii.
Yow abal ma ventilo bu ndaw bi kaay toog ni ventilo bi ëpp na xamatul daal yu mu sànni benn bi sa daal.
Kii de ba Seydina Muhammad. Waay astafurlah, gàcce baaxul. Ami Ndiaye, may ma singom. Ami Ndiaye, am nga singom?
Man gerte bi tey
Balla.
Benn bu 90 000 bi benn ak bu 100 000 bi benn.
Waaye moom rew xeeri daal mu ne de sa réew mi moom doyal naa sa tukki rek laa bëgg. Merci. Lu ma gëmmentu sax tey aw ma lu ma jaay de, ma sonn, mënu ma jaay, je suis fatiguée, dama bëgg a tëdd nelaw tuuti, waaye mënu ma nelaw sax. Fu e ana fu ana caabi kasambir mbaar bi, taala kasambaar bi ñu dem, taal ko ñu dem. Ci kanam maa ngi ñëwaat, damay dem jëli sama produit chéri, damay dem jëli produit.